Yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw gawoon ca waaxi Mbuur yi, amaat na geneen gaalu looco gu kalaateeti ci géej gi. Journal Libération moo joxe xibaar bi. Gaalu looco la gu yeboon ay migrants jëmoon ak ñoom ca Barcelone ga ca Espagne. Bi ñu demee ba ci digg géej gi, ci la moteuru gaal gi explosé, gaal ga mujj teere ji ca île Sal ga ca Cap-Vert. Libération nañu Moïse Sarr, secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, bi ñu jokkoo ak moom ci téléphone, dëggal na ne accident bi am na, ba waxit na am na kenn ku ci faatu. Libération nañu waaye ñoom li ñu jot ci xibaar du loole, ne seeni xibaar xamal na leen ne gaal gi Sénégal gi la déparé woon, 150 migrant ñoo ca newoon. Bi gaal gi explosé biir géej ba xotti yi teere ji Cap-Vert, 60 migrant ak 6 la ñu fa fekk. Ñoom ñëpp ay doomi Sénégal lañu, ba mu des benn waay bu cosaanu réewum Gambie. Réewum Espagne, journal Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne fa ñu jëm ak doomi Sénégal yi jaar ci gaal yi bana jasar ci seen kaw, ndox amu fa. Moustapha Sow, njiital association gémbu doomi Sénégal yi ci îles Canaries, di wax ci journal Le Témoin ne espagnol yi dañoo dem ba mënatuñoo muñ li xew ci seenum réew, ne bés bu Yàlla sàkk lu jege 200 néew danañ leen fore ci tefesu espagnol yi. Armeel yi ñu fa defal jullit yi, mu di ay cimetière musulman, dem nañu ba fees, amatuñu fu ñu suul ay néew. Li ñuy def léegi moo di gas pax mu yaatu di dajale néew yi di leen ci suul. Centre de rétention ba rek, waa ji nee na lu ëpp 4000 migrants africains ñoo nga fa. Ñoom ñëpp ci gaal yi la ñu jaare ba yegg Espagne. Moustapha Sow ne espagnol yi nee nañu dañu leen a talagul rek, waaye bu corona bi jeexee dinañu wax ci ñoom. Ñoom ñi mbëkk gaal yi loo ci ba teere ji Espagne, La Tribune xibaar nañu ne ci 48 heures, maanaam ci 2 fan, 3000 doomi Sénégal jaar nañu ci gaal yi ba wàcc Espagne. Ñoo ngi waxit lu mat 500 doomi aadama yu jëloon gaal yi bëggoon a dem Barça ba far mujjee Barsaq. Loolee lépp di ay kàddu yu journal La Tribune nangoo ci waa ji di Souleymane Aliou Diallo, président ONC Otra Africa, mu waxe ko démb ci émission RFM Matin ci rajo Futurs Médias. Journal L'As xëy teg ci xët mu njëkk kàddu yu seede yu yéeme te day waar, kàddu yu mu nangoo ci waa ji di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Dieye, ab rescapé ci mbëkk mi. Nee na gaalu loo ci gi ñu jëloon bëggoon a dem Espagne, seen gaal ga bi mu mbëkkanteeg benn bato, ñett rek ñoo ci génn ak bakkan, ñi des ñëpp ci géej gi la ñu faatu. Ñàkkum ndox mi ngi bëgg a faat waa Ndakaaru. Ubbil Walf Quotidien, askan wa dëkke ca Jàmmalaay ak ca Grand Yoff ñooy bëgg a dee ci ñàkkum ndox mi. Yéene kay bi nañu bi ñu ko muñee ba mëntuñ ko muñ, ca la ñu fajaru ak seeni pancarte, seen xotti pan, seen xotti siwo ak seen xotti bidon, dem toogaanu ji agence Sen'Eau ba ca Yoff, becc fa seenu mer. Nee nañu am ndox la ñu bëgg, ne mënuñoo toll ci 600 kër, lu mat 1000 doomi aadama ak 600 di fa yeewoo te duñu gis am ndox, duñu ko dégg. Suñum réew di Sénégal, Le Quotidien nee nañu dégg na wiiw ci ni mu taxawee ci coronavirus bi. Gestion bu mucc ay bi mu ci def, ndam la lu amutuw dik, maanaam succès sans frontière. Li koy dëggal, Le Quotidien nañu moo di ni ko ambassade bu Allemagne, bu France ak bu Grande-Bretagne di joobee. Keneen ngi kook journal Le Témoin nee nañu dinañu ko joobe ci réew mi, mu di El Hadji Malick Gaye, directeur général bu AGETIP. Ndax lu jëm ci liggéey écomusée ba ñuy def ci Agnam Godo, El Hadji Malick Gaye, yéenekaay bi nee nañu fast track la cay doxee. Ki ñu tàggee woon démb te deewal di Abdoulaye Wade, lii Quotidien nee nañu mi ngi yëglu ginnaaw bi ko fi site internet bu RFI bi tàggee woon, moom ak yeneen i kilifa yu ci mel ni Abdou Diouf, Ellen Johnson Sirleaf. Kii di Abdoulaye Wade moom génn na bay xam le ne moo ngi sant Yàlla, lu wokk ko tub dërëm wokk ko. Réew mi Quotidien nañu njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade weddi na ak faatom ba noppi génn moolu ñi ko tàggee. Ki mu tàggat ci wàllu politique moom Abdoulaye Wade di Macky Sall, La Tribune nee nañu ay tànkam rekk ci la Macky Sall jaar. Li Abdoulaye Wade defoon ba mu sànk ko, yàqal ko, mu di jël ay nit teg ci wetam ngir ñu bennoo séddoo réew mi, Macky Sall moom it ca loolee rekk la nekk. Anki dina kay mel ne ku naan ñu Macky Sall kay ci li mu nekk dëgg-dëgg, ku mu ko waxul doo ko xam. Stratégie politique bu lëndëm lool ci gëtti nit la teg, boole ceekit coow bari na ci lool. Sans Louis Correa di analyste politique di xam ne ci xët mu njëkk anki dina kay ne kii di Macky Sall li mu def mu di jël Idrissa Seck taf ci boppam, politique rekk ko lal. Professeur Moussa Diaw di politologue moom gis ne Macky Sall aw yoon lay xàll ngir yóttu troisième mandat. Troisième personnalité de l'État di Idrissa Seck, L'Observateur nee nañu ma ngay luñutu ak lux mbut Aminata Touré ma mu wuutu ca bopp Conseil économique, social ak environnemental. Ubbil yéenekaay bi, président Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck ab mission de vérification la yónnee ci kër ga ngir ñu dem fa càmbari fa la fa Aminata Touré def. Yéenekaay bi nañu loolu sax a tax ba léegi moom Idrissa Seck installé woogul ca Conseil économique, social ak environnemental. Kàdduy Aminata Touré ci xët mu njëkk L'Observateur, mu di fa leeral ak di fa xibaar ne daaf bu Conseil économique, social ak environnemental ak directeur ressources humaines ba ñu bëggee dem ca kër ga def le point ak seeni naataango, Idrissa Seck da leen a tere ñu dugg fa. Ñu dugg ci tàggat yaram gi ak Vox Populi mi ñu xamal ne maître Augustin Senghor, président fédération Sénégal bu football, samp na ndëndëm ngir jiite CAF, Confédération africaine de football. Démb la ko dëggal te it naroo tawit ca candidature ba, ndax am na 15 réew yu fekk baax ci déndub Afrique bi ñoo ngi ko cay jàppale. Bañ na ko sax ba ab candidature am moom maître Augustin Senghor, Vox Populi nee nañu réewum Sénégal, réewum Gabon ak réewum Gambie ñoo ko déposé. Moom mi ñu jiital di maître Augustin Senghor, Record yéene kay nee nañu wax na démb li tax mu bëgg a jiite Confédération africaine de football. Nee na jàpp na ne mooy ki war, maanaam l'homme de la situation.